Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye di ñaanal nag jëwriñ ji nga xam ne moo tax ñu toog ci jataay bi, di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Salihu, yàlla na ko sunu Borom may fan wu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram. Mbokk yi, toogaat nañ ci jotaayam ndigal, ginnaaw bu ndigal bàyyi ko ci Serigne Muntaxa ñëw ci Serigne Cheikh. Ndigal loolu nag moo wàccaat ci ab taalibeem di jëwriñam di Alaaji Cheikh Amar bu TSE, tax ñu toog fii ci këram gi nga xam ne moo nekk ci corniche su jannatu, dend ak jëwriñ yi, waaye ñu fegoo ak Alaaji Mbay Peex ci liggéey bi nga xam ne 2008 ba bisub tey fu ñu tuddee Xelkom, xel yëpp dem ci Cheikh Amar. Liggéey boobu nag moo war a dellusiwaat di la 24 octobre 2025. Moo tax Serigne Cheikh Amar yebal Alaaji Ablaye Mbay Peex ne ko demal wooteel ma sa ndigal loolu nga xam ne aw ma lenn ndigal lu tol noonu.
Jërëjëf Sëriñ Fallu, noo ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg ci wér, waaye noo ngi ñaanal kii nga xam ni moo doon Sëriñ Saaliw, moo ko doon, muy Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Saaliw, moo ko doon, moo ko doon. Noo ngi ñaan mu yàgg ci wér. Xam ngeen ni nag doomi xol ak doomi der dafa am. Cheikh Amar doomi xol yi Sëriñ Saaliw la, borom ngot, borom jàppandal, borom xabaan, borom njurul, borom ndooka, moo tibi teg ci loxol Serigne Cheikh Amar. Serigne Cheikhum Sëriñ Saliou def ko muy jëwriñ. Cheikh Amar jëwriñ la. Jëwriñ nag day soññee. Moo tax mun ma Abdoulaye, boo demee ca pàkk bu sell ba, ca kër gu sell ga, ca sama sëriñ ba, lu ma am ak ku ma xam la 24 na nga ma fekk si ca tool ya. Damaa bëgg man Cheikh Amar, ku ma lebaloon, te xam ngeen ni Cheikh lim leb la bari na, na nga ma fay si ci tool yi Serigne Cheikh yi. Ne ku ko lebalul woon, ñëwal lebal si ko ci tool yi Serigne Cheikh la 24. Ne dana dëgg ci dool yi Serigne Saliou ak Serigne Cheikh fay la. Cheikh Amar ne amul bis, wutul bis, xoolul lenn, lépp lu mu xam ne bu ko defee am ngërëmal Serigne Saliou dana ko def. Te nee nag am ngërëmal Serigne Saliou, Cheikh Amar ne mooy liggéeyal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Ne ku ko def am ngërëmal Serigne Saliou. Muy soññi bokki Dar man ko yëpp, bokki Ndar yëpp, bokki Njaareem yëpp, bokki Ndakaaru yëpp, soppe yi, xarit yi, biir réew mi ak bitim réew. Cheikh bawul kenn. Cheikh daal ne moom ndigal rek lay xaar. Ndigal nag bu ko jotee ci sëriñ bi di sëñ Cheikhum Sëriñ Saliou, ne day mat. Cheikh Amar ne bayiwul kenn, bayiwul fenn, ñépp soppeem, xaritam, wëllëreem. Ne ku ko bëggoon a gis sa gëj koo gis, fekk ko ci tool ya. Nee ma Abdoulaye, ma ne ko Mbàkke, mun ma ku dikk fekk ma fa, ko dem bàyyi ma fa. Bis baa ngoog la 24, ne ñëpp wuy si Cheikh Amar.
Jërëjëf Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex. Mbokk yi, woote baa ngi noonu kon, muy ngóobum tooli Xelkom le 24 octobre 2025, incha allahu rabbi. Mi ngi ñaanal nag képp koo xam ne teg nga sa tànk Xelkom, Yàlla Yàlla fóot say bakkaar àdduna ak jooj alaxira. Di ñaanal xaritam ya ak soppeem yam ko daan àndal ak bokkam ya te ni jiitu ji dem àjjana, yàlla na leen Yàlla xare àjjana. War na leen nag Sëriñ Saaliwu ci darajay waqdi hawaaija lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.